Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Jaara.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax.
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga. Waaye nag am naa ñaari bouteille 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Jaara. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet. Mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi. Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii. Racole bi ngay andi branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax. Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii. Nga utiliser sa gazinière normal.
Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Bismillaahi ma jóg man.
Tey nag laax laa leen di toggal, te gis ngeen ni ma sañse ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du taq di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal dinay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim, te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk, fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Woole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbou Gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaal.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobbou Gaz Maam Jaara, ni ci beggu Primus bu baax bi, ni ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon, assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Laay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah.
Sunu maam Maryama Jaaratulaay. Fa ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha Allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara. 9 kilo bii nga xamante ni dafa mat sëkk, 9 kilo, ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax Lobbou Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mii rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Maam Jaara ci Poroxaan. Fa buur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara ci Poroxaan. Maam Jaara ne.
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah, da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex, daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara, Ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool, macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim. Sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbu Gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilo bu Lobbu Gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilo te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratulaay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين، وهو أصدق القائلين والمصدقين، ونحن على ذلك من الصائرين، وبه مؤمنون ومصدقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن جراح وحمزة والعباس وجعفر الواخين والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا، واشرح به صدورنا، ويسر به أمورنا، ووفقنا لما في رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن عظيم أمامنا وغائدنا إلى الجنة، ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن عظيم سافعا مصفعا فينا، ولا تجعل ماحلا مصدقا فينا. اللهم اجعل لنا ولا تجعل علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا، ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عسيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا على قضائها في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاته. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم قل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وخرج، وامدد علينا من حماك الأمنع سرادقا ما حل في يمنع. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا في كنفك الذي لا يرام، واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يدام. اللهم ندرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين، وكف عنا أيدي المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gannaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy ñaari waajur, dañuy dellu rek di delloo njukkal bépp kilifa diine, kilifa aada bi nekk fii si diwaanu Sénégal, nekk si diwaanu Dakar ak Kédougou ak monde bi yëpp. Di leen ne nekk waa Kédougou, amicale des femmes ressortissantes de Kédougou à Dakar, ñun ñoo aayewaat fii si Grand Théâtre, fas yéene ñëw def suñu conférence religieuse, nekk troisième édition, ndax xam ngeen ne suñu première édition ñoo ngi ko defee woon fële si CICES, deuxième édition fii lañ ko defee fii si Grand Théâtre, troisième édition ñu dabaliwaat ko, indiwaat ko Grand Théâtre. Di jéggalu encore, di commencer di jéggalu ndax daaw, macha Allah, salle bi dafa feesoon dell dell ba nit ñi mujj ñu woon dugg. Ñoo ngi siy jéggalu. Ren aussi, macha Allah, tàmbaleeguñu sax, salle bi fees na. Lii moo ne, lii mooy wane que ne Kédougou benn bopp la ñu, kenn mu ñoo xajale. Kédougou, waa Kédougou ñëpp ñoo fi daje tey, muy xale, muy mag, muy ndaw, étudiants yi ñëpp ñëw nañu tey uy si li nga xamante ne moom mooy conférence religieuse bi. Kon bu ngeen ko seetloo, en grosso modo, amicale bi jàppalante moo ko tax a jóg, dimbalante, suturaalante, ba pare vraiment di mener ay activités, di dajale mbooloo mi, di dajale mbokk yi, di fexe ba interconnexion bi am ñun ak bépp doomu Kédougou bu nekk ci 14 régions yëpp, ci diaspora, ci Kédougou, ci Dakar, ci partout dans le monde. Alors en grosso modo loolu la.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دوني آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على والحمد لله رب العالمين. آمين.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني، الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان. لا تنقطع عن درس شيخك مرة واحذر من الإهمال والروغان.
Jàng nañ alxuraan waaye amuñu sensu jàngale ko.
اذهب إليه ولو بحفظك آية الوصل.
Waaye nag kon Yàlla bu la dénkee nga bokk ci ñi koy jàngale, yaakaar naan doy na sant Yàlla.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyoo di ñaan sama nuyoo bi fekk ñépp ci jàmm. Ñaan borom bi Yàlla na may dund ba déwén te weesu ko. Yàlla ñu ngi koy ñaan mu def jàmm ci réew mi ak li ko wër. Maa ngi jégglu daaw ñu ma xaar conférence. Maa ngi jégglu daawuñu ma xaar conférence. Yàlla xam na ko. Waaye comme dañ koo jàppoon démb toxal ko, day fekk programme ca fañ ko toxal. Ñu demoon ci benn concours alquran bu Sénico di def. Ba mi di jotee ma ne damay yeweeku. Ñu ne ma yeewi ko te sànniwooy kàddu du mën a nekk. Léegi nag ko yor wax ja di dugal gone yi te naan ma xaaral, te maa war a wax ci turu association islamique yi ak daayira yi. Loolaa taxoon mun maa rëcc, maa ngi ciy jégglu. Je pense que jéggal ngeen ma. Ah, maa ngi am mbégte lool ci amical bi ni ñuy bàyyee xel ci nun te duñu woo ci lu mel. Fab nuyoo bépp teg ci loxol seen njiit li mi salminiima e l'amical, te wax leen ne ndaw moom Cheikh El Hadji Malick nee na bu ñëwee rek taxaw na taxawaayu ko ko yónni. Maa ngi leen di delloo nuyoo ci moom, di ñaanal Yàlla defal leen barke te defal na ko. Woor nañ fukki fan ak lu topp, Yàlla nañ woor fukk ak lu topp yi ci des, te suñu borom nangu lépp. Ñi fekk woon jotaay bi daaw, ñi ci tukki Yàlla nañ bis ci jàmm, ña ca feebar Yàlla na Yàlla saafara leen, ña ca faatu Yàlla na Yàlla yërëm leen. Tabaarakallaahu, sunu tomb tey tomb la bu am solo. Xëy na bala ñoo ndogu ñu noppi, bu ñu noppiwul xëy na lu mu yeex yeex bala ñoo xëdd ñu noppi. Góor ñi am fit nag, su ma sañoon ñu toogee nii ma gis leen, ñi amul fit féetee góos. Dañ may waxtaan lool lu jëm ci polygamie. Te man damay wax sëñ Mbàkke Sylla ne ko ñetti waxtaan laa gën a sawar ci waxtaan yi.
Sëñ Cheikh mooy sëñ Cheikh Dieng, moom la ñu àndal ci suñu jotaay yooyu tudd tontu bataaxel ci Ali Imran TV. Waaw, mooy gaa yi di film nii. Ñetti waxtaan laa gën a sawar ci waxtaan yi, doonte mënuma ca dara. Mooy benn jullit yi, tem bu ma neex la. Firil nu aaya sàngam, tem bu ma neex la. Waaye wax ci polygamie, tem bu ma neex la. Ah, il me plaît beaucoup. Bañ ma ko sante aéroport nag, dama ne leen du ma dem ci téere yi di ca jël la ca nekk, dama leen di wax li ma ci dund. Ngeen ko déggee da ngeen xam lan moo ci avantage yi, lan moo ci nekkul avantage, inconvénient ngeen koy wax def naa yéen. Koor la nu nekk nag, Yàlla bu conférence bi nekk conférence u aada, Yàlla na nekk conférence su sharia. Polygamie la tubaab bi di wax, arab naan ataaddud. Ataaddud mooy ku weesu benn jabar. Ki weesu benn jabar lim def moo tudd polygame wala polygamie. Ki yem ci benn monogame la def wala monogamie. Loolu la ñu bëgg a waxtaane ci li des ci ngoon gi. Kon su ñu nee taaddud ci arab mooy nit koo xam ne yor na lu ëpp benn jabar. Su ñu nee monogamie mooy nit koo xam ne benn jabar la am. Am na nag ay njariñ yu ci am, am na ay benke ñenke yu ci am, ndax Yàlla moo ñu àdduna noonu. Waaw, damay tàmbalee ci atte bee philosophie bi. Atte bi mooy dagan na. Atte bi mooy dagan na. Sharia bu ne atte rek day wax ndax dagan na, ndax xaraam na, ndax sib nañ ko, ndax sopp nañ ko, waaw, ndax farata la. Kon takk lu ëpp benn jabar dagan na. Maag yéen nañ noté loolu, takk lu ëpp benn jabar dagan na, waaye nag du farata. Bu doon farata góor gu takk benn rek sunu borom dana la duma. Donc du farata, dafa dagan. Bu ñu demee ba ci biir ba gis charte bi may góor mu dolli kenn ci lim am wala dolli kenn ci kim am, danañ ko gis ci biir. Loolu mooy dagan na. Ko philosophie bi mooy sunu borom moo yërëm nit, moo yërëm nit bañ penc mi jaxasoo, mu ne ku góor may naa la nga takk ñaar, may naa la nga takk ñett, may naa la nga takk ñeent. Waaye booy benn, ñaar, ñett ak ñeentit, maa taaba lakum, ndax léeg-léeg ni ngay wutee ji du la may nga dem ci ñaar mbaa ñett mbaa ñeent. Léeg-léeg sa économie du la ko may, léeg-léeg sa góore yu du la ko may. Sa góor yu mooy lan? Mooy mën a yor ñaar te doo ci tooñ kenn, kenn du ci tooñ sa morom. Parce que ku nekkul poète mënoo yor ñaari jabar.
Poète pur sax nag, nga xam ne boo jóge ci kër gi du ñu mer, kër ga nga jëm du mer, kooku mooy poète. Damay jóge ci sama soxna léeg-léeg ne ko yow sa kër gi kaña kese la, kenn mënu fee nekk ndax kaña. Bu may tàggoo loolu laa koy wax, sa kër gi dafa bëri kaña. Waaye su may tàggoo fee it loolu laa leen di bàyyee. Waaw, yéen seen kër gi fii de naaj bi moom ku fi yàgg mu gaañ la. Léegi suñ tàmmee yooyu, booy tàggoo te waxoo ko sax ñu ngi koy xaar. Dama bëgg wax ne ki nekk poète mën a yemale ñaari jabaram, du wax ci kii lu mu wax ca kee, du nettalil kii lu mu dégg ca kee, kooku mën naa yor ñaari jabar ba ñett. Waaye góor goo xam ne booy waxtaan bu neexee rek nga naan ko fii la, waaw, nogay ceeb bi xorom kese, ay nogay ma lakkal. Façon boobu boo ko waxee jigéen da koy fas denc. Bu gisee xaritam ne ko ko cubox, xarit boobu ne ko xaritam cubox, fu mu jëm? Merci monsieur le ministre, foofu la jëm. Moo tax bopp bu dëgër moo yor deux, bu la ci fekkut fa waaxida, yal na Yàlla yërëm. Waaye ni mu nekk yërmande ci góor it, bu nu ko seetee bu baax yërmande la ci jigéen. Bu ñu ko nattee nag ci kaw teg fële sunuy benke ñenke, mooy sukkay na mi nga takk muy moome di aye. Sukkay mi nga takk muy moome di aye moom képp, te moomeeg aye ku ci dëkk ba def ko 10 at, yëgal ne dund nga 18 at sa dund gi am na ko. Waaye sunu borom bu tey bu takkoon sukkay na ba mu yàgg mu takk ayda, bu ñu dee def ku nekk 4 jours, 4 jours yi kële day jël pause, defaraatu yaramam, defaraat néegam, toggaatug toggam, tukki tukki bu gàtt, na am temps tuuti, ndax day moome di fégal, di aye di fégal. Waaye boo ko wax jigéen ñu ne doy na sëkk, doy na sëkk. Fekk lu Yàlla joxoñ rek seetal ci biir ba xam. Waaye daa am ñaari soxna, kenn ka doomam feebar mu nekk hôpital, ci leen jubóoxee ba tey, ndax ka ci hôpital munta ñëw ci kër gi du ruy, munta ñëw ci kër gi day jëli yére. Ka nekkul hôpital mooy ruy di indi, di jële yére di indi. Xale ba am na ca hôpital ba weer ak ñaari fan, mu génn ne ko sama jaaro bii la ma laa lay may, mu tudd jaaro dootuma la mere. Teg leen seen baaram foofu. Bu ñaareel bi léeg-léeg ñu takk lu ëpp benn, ndax nit dafa am lu ko Yàlla di doyee ci kaw suuf. Nit daa am lu ko Yàlla di doyee ci kaw suuf. Loolu mu koy doyee ci kaw suuf nag mooy risalatul insaan alal ard. Boo ko defee yow dong doo dem, mën naa am boo mënee am ku la ca ñu la ca jàppale, bu ngeen demee ngeen dem. Moo di boo amoon tey ci misaal 4 femmes, femme bu nekk am 13 gosses, 13 gosses fois 4 égale 52. 52 fi 52 doom moom Kenn du ko am di tumaranke la si àdduna si. Demal ci alxuraan, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa banin. Dégg nga, wa yumdidkum bi amwaalin wa banin. Ba ma ko defee waxtaanu fajar, génn góor woo ma ne ma yaa ngi sa kër? Ma ne waaw. Mu ne ma fa laay jëm si. Ma ñëw, mu ne ma li nga doon wax tey foo ko jànge? Mu ne ko sob rek. Mu ne ma xam nga ñaata doom laa am? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma 72. Ma ne ko ah. Mu ne ma 72 laa am. Mu ne ma am na 20 yu baaxut nag, am na 20 yu baaxut. Mu ne ko waaw. Mu ne ma 20 yi baaxut, weeru jot 25 000 dong lañ may jox kenn ku ne. 20 yi baaxut, kenn ku ne 25 000 la may jox ñi baaxut. Ma ne ko ñi baax nag? Mu ne ma bul xam, ñi baaxut ñooy def loolu. Waaye gis nga joxoñ boobu sunu borom joxoñ, moo ko joxoñ bàyyi ko ca. Waxul nag kenn ku nekk nag farata la ci yow nga def ko, waaye avantage mu bu am solo ci wàllu denc. Avantage bi jigéen am mooy muy sonn am ku koy aw, muy sonn am ku koy aw. Moo tax sunu sëriñ si sunuy nopp léeg-léeg daa nga ci dégg ko xam ne bu ñu la nettalee ay jaar-jaaram, ñu ñëw ca kër ga kawoon ca kër gaa leen fa indi. Lu am solo la. Teewul nag comme neex nga ne avantage yi merci, comme neexit wax ko nag, ndax lislaam du forcer kenn ci dara. Laa yukallifu laahu nafsan illa wus'aha. Bu ñetteel ba, ni doomu aadama amee mission ci kaw suuf la réew mi amee mission ci kaw suuf. Te réew buy jóg ci ay doomam luy sukkandikoo. Réew buy jóg ci ay doomam luy sukkandikoo. Bu denc gi baree, jonge gi bari, doom yi bari. Bu doom yi baree, bu ci réew mu sukkandikoo taxaw. Waaw, danay wax léeg-léeg suñu stade yi daawul fees, ba tax ku ñëw dóor nu. Waaye barki dem bañ ko duyee ba fépp fees mel ni nen, ñi fi ñëw dañ leen a dóor. Waaw, ma ne itam ba demee réew mi mel ni Brésil, la tax ñu mën a football, ah, dañuy am ci Brésil numéro 11, ñu am ci fanweeri numéro 11. Booy sàggante kii di jël sa place. Mais ñun Fadiga dong lan amoon, ndax bi mu fi jógee ba léegi amatuñ numéro 11 de métier, hein, numéro 10 de métier laa bëgg a wax. Jërëjëf. Kon risaala googu ci la réew mi di sukkandiku am ci ay ressources humaines, ñee nekki ay ministre, ñee nekk ay gouverneur, ñee nekki nangam, ñee nekki nangam, te moytu cumulation des postes. Ko defee ñépp am. Lu am solo la, tax sunu borom bokk ci li tax mu sàkk. Ba ca tege te mooy juróomeel bi, xeet woo dem léegi jigéen ñaa gën a bari góor ña. Saal bi sax tontu na ma way monsieur. Ah, fi ne góor ñi ne saal bi mën na noo duma noonu jigéen ñi, kon mën nañoo duma noonu góor ñi, ndax gis nga ko nii siège yi sax feesul, mais gis nga côté bi y a des femmes et là-bas. Noonu nag la àdduna mel, mooy Jigéen ñi gën a bari góor ñi. Loolu nag benn phénomène la bu am solo buy xew ci pénc mi, mooy yéex a takk léeg-léeg day jur loolu. Góor gu dem ba xaw a màggat door a takk, am ay doomu jigéen moo lay gën a yomb ci am doom yu góor. Moo tax boo duggee ci 20 ans rek commencé la waxtaan ak sa yaay. 25 moom bul ko génn, ko génn de, parce que yaa ngi jëm ci màggat, te ku màggat bari nelaw, ku bari nelaw koo jur day bari nelaw, parce que yaa ko wàll nelaw yi, ndax doom ci deret lay jóge, te deret kuy nelaw lu am solo la, lu am solo la. Sunu borom nag bëgg jigéen ñi ne ci penc mi ñépp am ku leen jàppale. Waaw, jigéen ñi ne ci penc mi koo xam ne kii am nga, nga jël ñaar yoral leen seen yépp, nga jël ñaar yoral leen dëkkuwaay, yoral leen lekk, yoral leen col ak weccetu demu xew. Waaw, xam ngeen nii jigéen ñi mel Sénégal, rawatina Dakar. Man de xam naa ne métti na. Moo tax sama oto bi su ma xëyee fa may xëyee daaru ci bi googu ngay wax, maa këlandoo ñooy yem. Waaw, nii laay def de, Dakar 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 Dakar, mel ni këlandoo. Su ma ñëwee wàcc leen si ma jàll, Yàlla xam na ko. Waaw, moom kay may woote Dakar Dakar Dakar, ñuy yéeg ma dawalee tuuti ñu làmb paas, ma ne déet du paas di, ah kon looy woote Dakar, ma ne bëgg leen yóbbaale rek. Ndeysaan. Ah waaw, Yàlla xam na ko de. Ndax ji góor gu fekkee sa màggatu yaay te xool ni mu demee, du too romb jigéen te yërëmoo ko. Maa la ko wax. Ma góor gu fekke sa màggatug yaay di gis ni muy doxale, du too romb jigéen te yërëmoo ko. Man sama yaay dama ko daan gunge muy rooti, ndax robinet def daan tëj te minuit lay tijji jëm kaw, te ñemewuma ca fa ma koy gunge, ñemewuma ko faa xaar. Ñooy ànd dem, ma yen ko, ñu ànd ñibbisi, mu sotti, ñu ànd dem ba ndaa yi fees. Ndeysaan. Léeg-léeg may dem ak ñëw ba mu yàgg ma gis ko muy jooy, ma ne ko muñal rek, bis bu nu màggee xëcc robinet. Mu ree ba sonn ndeysaan. Waaye gis nga Yàlla foofu li mu fi doxal mooy góor na yor ñaari jabar, na leen defal li ñu war a am lépp, na sérieux seen diggante, na maandu, na doxal ci digg bi. Boo narta, boo yéexee ba am 13 at nag, bul ñaareel. Ma wax leen ko tey, 13 ans sa aawa am ko, fooy ñaareele ci kalaasu doomam yi, daal di yàq nag programme mu bépp ak sa programme. Ku nar a bëri jabar da nga koy nef, waaye toog lu yàgg ci defoo ko, bul yàq sa kër. Diggante alternance su maître Wade bi ba fi mu jeexe ñaata at la? 20 at ak très bien. Alternance su Macky kañ la tàmbali woon? 2012. Boobaak léegi ñaata at la? Ku takkoon jabar ca alternance su Macky Sall, maître Wade, ñëw ba ci boobu Macky nga ñaareel, génération yi bokk nañ, bokkuñu. Génération B Buñ la wooxee sax woo bi du neex. Génération bii buñ la wooxee doo reer. Génération bee nëjooy, noonu lañ lay wooxe nëjooy. Bu dee génération bii nag dañ lay wax papa chéri, laa ilaaha illallaah. Non, te gis nga loolu léeg-léeg góor jàng te du ko tey. Moo tax bu Yàlla ne woon falaa tamiloo yem ca, góor ñëpp lay duma. Monsieur le ministre, bu Yàlla ne woon falaa tamiloo rekk yem ca, góor ñëpp lay duma. Waaye daf caa teg baatu kullal may li moonu may sens. Mu ne bu leen jàng ay bu ca yema, bu leen jàng, ñun ñëpp ñu tiit. Mu ne ba ne këpp, jàng ba ne këpp lay ragal lay tere kon su boobaa. Waaye xam na ne xaw a jàng mënta ñàkk. Wax naa dëgg di. Danay wax sama gaay yi ne leen bu la génération ba la di defal soow, génération bi la defal soow du too naan soow bële, ndax ñi la soow la ak suukar ak ruuxu. Xam ngeen ruuxu de, li ñu def nii muy xurxuri. Monsieur le directeur, xam nga loolu, soow, suukar, ndox, ruuxu. Mais beneen génération bi ñëw, soow, ndox, suukar, suukar wani, muscade, banaana, ingrédient. Yaa ko wax de. Léegi soo naanee fii soow, bu ñu la joxee fee ba muy tuddoon naan, jàng tàmbalee ñëw. Waaye li ko def mooy li nga takk ca génération bële ñaar la ci génération bi. Na ko góor ñi moytu. Ci inconvénients yi polygamie la bokk, te doo ko yëg, te doo ko yëg. Waaye lu jar a bàyyi xel la. Suñu borom nee na ay jabar nañ maase, kaas na fees. Wa kawaa'iba atraba wa kësan dihaaqa. Lu am solo la. Kon xeet yi wala sunu bos bi, jigéen ñi ñoo gën a bari góor ñi, kenn waratiwu ko. Statistiques yi joxe nañu ci recensement yi mujj te ñoom Iba Der Thiam doon ko def, góor gu ne bu amoon 6 femmes du tee femmes yi des. Waaw, ay xam-xam la, ñoom Iba Der ñoo ko génne woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu góor gu ne amoon 6 femme mu des ay femme. Te jigéen ji mu wóor na du am bokk te kii dunde yaakaar. Waaw, jigéen ji mu wóor na du am. Moo tax soxna yonent bi amoon problème bu toll ni ñay, Yàlla ne leen yéen kenn du leen takkati, ku leen nopp ma dugal ko sawara. Waaw, ku leen nopp rek ma dugal ko sawara. Ñoo fi gën a rëy problème. Ak ñu def kon léegi mu ne bu leen demati ngénte yéen, bu leen demati dëj, Màkka wax noppeek umra. Waaw, man su fekkee damaa am problème ca marché ba, awma ku ma ko demal nag, nu may def? Mu ne muural sa yaram wépp ba muuraale xar kanam bi, kenn du la gis nga dem te ñëw. Moo indil muuraay yooyu ngeen di gis, ñoom lañ ko waxoon. Parce que ñoom buñ muuruwut nii léeg-léeg léegi tey nit gis leen, boo ko waxut it sa xel am lu mu wax. Waaw, bu doon fi ne ku nopp denc Yàlla duma la wala mu weer la, c'est kon nu sonn.
Waaw, waaye ñoom moom lu leen Yàlla wax: waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil uula wadkurna maa yutla fi buyutikunna. Yéen toog leen ca kër ga, ñu leen di demal marché. Waaw, bu leen dem ngénte. Ku bëgg a génn bu mu génn ni nit ñiy génn, yéen du ngeen bokk leen génn. Waaw, loolu mooy jig góor ñi. Waaye tey bu doon suñ jigéen ñi ñu ne ku nopp dem sawara, ñun ñëppay dem. Waaw, kay léeg-léeg gis kii koo xam ne kii moom moo dàq nogay, waaye loo ci man xanaa ne cell rek. La am solo la. Waaw, lu tax xeet wa dem jigéen ña ñooy ëpp, suñ xeet yi rawatina. Gis nga présidente, su fekkoon du parité, léegi léegi tey assemblée yéen a koy moom. Maa la ko wax. Social gi ne ci jigéen ñi, hein, kopp koppal gi ne ci jigéen ñi, wàllu économie, dégg nga, moral gi ne ci jigéen ñi, suñ leen bàyyi woon rek comme neexul sa lëstub jigéen ñi kese ila assemblée nationale, kon de léegi tey ngeen fees ko. Maa la ko wax. Malheureusement ñu leen parité, séddoo leen ak seeni càmmiñ. Waaye fi ne ñun de jigéen ñi dañoo defe ne dañoo parité ne góor ñi séddoo leen seeni càmmiñ, fekk au sens contraire bi moo am. Xam ngeen fi jigéen ñoo xam ne am na góor ñuñ man. Xam ngeen fi jigéen ñoo xam ne am na góor ñoo xam ne ñoo leen man ci politique, ci social, ci économie ak yu bare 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 bare. Loolu ci xalaati l'islam tax na mu ne kon nañ def noonu, mu bokk ci avantage yi. Ba ci tegee at-tanasul, jigéen day am fu mu toll foo xam ne fii du mën a am doom, mu am fu mu toll foo xam ne duutu ko mën a am. Day toll foo xam ne fii tàmbalee gis tàmbalee gis tàmbalee gut a gis ay réglam, ngeen baal ma ci baat bi, noonu lañ koy waxee. Mu toll foo xam ne fii dafa ménopause, am déet? Su xasee àgg ci at yooyu nga xam ne ci lay ménopause, duutuñ ko ngénte. Mas ngeen a dégg ngéntal nogay? Am na ku mas a dégg rek ma tàggu la maa ngi dem ngéntal nogay. Xam na événement dëgg lay doon su boobaa, xaw ma fu mu koy jëlee nag. Mais nag bu dee góor li tàmbalee 18 at tuuti, kon man nga ne ba baa muy sàngoo suuf, su fekkee lekkul ci lekk yi xew léegi, yi jigéen ñi safale seen ci nii, ah, paa yu bari ngeen teetuñu. Ma wax leen ko tey, paa yu bari ngeen teetuñu ndax lekk yooyu la, ndax dañoo moderniser suñu ceeb yi, moderniser suñu cere yi, même laax dañ ko moderniser. Waaw, un laax moderne et un cere. Waaw, léegi cere tam xarit nii la daan mel. Waaw, daf daan am yàpp yomb, waaw, ñam bi booba su mel sax du am ñett yi rek. Booba nature bi meree gunu, booba nature bi meree gunu. Boo toggee yomb ni muy neexe, boo toggee ñam bi mu sooy, boo toggee ñam bi mu sooy. Waaye léegi cere ñaari danki couscousu Maroc yooyu, raisin ci cere ji, Nescafé ci cere ji, tuuti suukar ci cere ji, yàpp ganaar ci cere ji, yàpp nag ci cere ji, suusale ko beurre ci cere mu ñun fun jëm.
Moo tax la laa demee tamxarit rek, jabar yi tàmbali, nangam yi tàmbali. Lu tax? Parce que cere yi ñu jox du sunu cere. Li indi wax ji nag mooy kon damaa bëgg a wax ne bu góor moom bu fekkoon du lekk lekk yooyu, mën nay am doom ba 60 at teg, 70 sax léeg-léeg. Léegi nag bu duggee ci lekk yi nag yàlla xam. Kon tanaasul boobu tax na léeg-léeg góor soxla njaboot waaye du am. Ba ci tege muy juróom-benneel bi, léeg-léeg góor takk jabar mu jaasir. Mu jaasir mooy du gisee réglam wala dafay perturbé wu. Léeg-léeg ngis ci dëkk bi fi ne jigéen yoo xam ne toog 4 weer du gis dara. Am na ci jigéen ñi. Am jigéen yoo xam ne du gis baaxam. Am jigéen yoo xam ne dafa am xëy na canal bu fat, al qanaatul faalo bii musaddada. Léeg-léeg gis jigéen ñoo xam ne dafa am fibrome. Bari na. Li ma ci jaaxal nag mooy bu tollee foofu ñu ne leen dem leen defi test, góor gi ne du dem. Góor ñii ko defee sa yaay na la dangaa war a ñaareel kii nga xam ne du am doom, ndekete ñàkk am doom gi ci muuru ko jëla du ci nogay. Nga ñaar ñoom ñaar yëpp ñu ne kàkk mooy la ñetteelam. Yow foo jëm? Boo yoree jabar ngeen nekk diir amul doom, gaa yi dañuy wax ne namat 12 weer, am ñu naan 4 mois. Solo saw dàll dem ca docteur ba ne ko lu ma jot. Waaw, yóbbu jong ma ji ne ko lu ko jot. Docteur bi defee analyse ba noppi daañu la wax ne nangama la jot, wala moom ñu ne ko nangam la jot. Nangam la jot yooyu benn mën na koo faj, mu faj ko. Góor day ñëw léeg-léeg ñu seet ne li koy tax a am doom, ndox mi muy def ci flacon bi 33 millions doom la war a am. 33 millions doom la war a am ci wallax njaani doom. Mu dem ñu seet ko, amul onze, amul onze. Boo doon daan mbante ba yomal xeemi doo am doom. Docteur bi mën naa faj yooyu léeg-léeg, seet lu muy def ba dooleel ñooñu, mënu ko nu muy def ba jël ko placel ko sa jabar bàyyi ko fa, wala mu jël lii jël lii ñoom ñaar boole placé fenn, mu jàpp mu jox sa jabar. Waaye da ngay dem da ngay def analyse, mais bu dee ñun da ngay toog doo ko def, da ngay ñaareel. Ñaareel ba ñëw mel ni aawa moom it nga am problème. Jigéen ñoo gaa ñoom nangu nañoo dem, waaye góor moom ñu toog rek. Jigéen ñi léeg-léeg day am feebar yu leen di dal, yéex a sëy gee leen koy def. Gis nga fi borom xewutoon, fi borom xewutoon, léegi la xew. Waaw, jigéen dañ ko daan teel a maye, nga xam ne baaxam bu njëkk ñetteelu baax rek ñu ne daa jël lu weer, c'est-à-dire weer wi gisul lam daan gis, ñu ne doom sosu am déet. Waaw, loolu la woon. Waaye léegi si gis nga ko, gis ko xam ne kii sunu koñ am na benn jànq bu am 36 at déggagul alxayri.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay, sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay, Maam Jaara sangub jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Jaara.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax.
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga. Waaye nag am naa ñaari bouteille yu 9 kilos bu Lobb Gaz Maam Jaara. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobb Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet. Mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi. Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii. Racole bi ngay andi, branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax. Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii. Nga utiliser sa gaz yi normal.
Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobb Gaz Maam Jaara, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Bismillaahi ma jóg man.
Tey nag laax laa leen di toggal, te gis ngeen ni ma sañse ak Lobb Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du takk di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobb Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal di nay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak Lobb Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim, te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk, fas yéene togg ba mu neex, dag leen koy yakkal.
Boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobb Gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaal.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobb Gaz Maam Jaara mi ci beggu Primus bu baax bi, mi ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Laay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah.
Sunu maam Maryama Jaaratulaay. Fa ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha Allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobb Gaz Maam Jaara. 9 kilo bii nga xamante ni dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobb Gaz Maam Jaara, ndax Lobb Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mi rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Maam Jaara ci Poroxaan. Fa muur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara ci Poroxaan. Maam Jaara ne
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobb Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah, da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex, daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobb Gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool, macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du takk, dara du tilim, sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobb Gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilos bu Lobbou gaz Maam Jaara mat na sëkk 9 kilos te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratu.